Man de sama góor bu góor lay génn.
Ma chérie, doo bàyyi li ngay wax yow tamit.
Wallahi, waaye nag affaire la bu ma kenn jugé parce que.
Ku la jugé ma tëj commentaire yi, sa appel la ma gënal commentaire yi. Luy loolu yow? Sa goro bu góor.
Dama sëy ak sama jëkkër, waaw, dama sëy ak sama jëkkër.
Waaw.
Comme si biñ ba ma sëyee maag moom ba ñu nekkee, après ñu at un an.
Waaw.
Après day nekk di ma critiquer daal.
Waaw.
Comme si après ñu jaare ko ba xuloo nag, mu fase ma si loolu, dem takkaat keneen.
Waaw.
Critique yi nag mooy man peut-être awma forme, parce que nit ku ne Yàlla num la binde.
Dëgg la.
Bi avant mu may gis vraiment si photo lañ doon gisee nii WhatsApp, mu gis ma, bëgg ma ba ma dem si moom. Après mu xool ma, boobu maa ngi jógee village da dem Dakar. Ñu gisante nag, après ne ndax ma bëgg. Léegi buñ bu demee, su ma demee ba comme guddi gi daal, buñ tëddee, macha Allah, dama koy defal lu neex. Comprendre? Te bi ma ñëwee lu bëri maa ko changé si moom, parce que man maa ko doon defal yoo xam ne vraiment moom day taxaw gaa di wax. Waaye dem na ba benn instant su ma solee rek dana naan sa forme bi de am na borom ñaari tur yoo xam ne ñoo la ëpp forme ga.
Yii.
Comprendre?
Waaw.
Wallahi. Léegi nag après ba nekk di jooy wala buñ tëddee ba pare, bu laalee sama weeni naan yow lii lan la, taat la wala ween la, may nekk di ree. Ma ne ko yow yaa ko gën a xam nee na parce que sa weeni ñoo ëpp gaa sa forme bi. Nee na waa takk naa ko kay.
Sa xarit benn bakkan la la doomaraam ji takk.
Wallahi, te kooku su ma amee problème si kooku laay dem pan ma, macha Allah, moom ëpp forme, nangu naa loolu ga. Après mu naan takk naa ko, ma ne ko noonu da ngay caaxaan. Ma woo ndaw si, mu coupé ma, en même temps bloqué ma. Léegi fekk boobu awma connexion, ma ne ko lu tax nga ne takk nga ko? Nee na di nga gis preuve. Ma bàyyi ba minuit, comme si dama am bonus connexion, ma gis photo bi, mariage validé. Tellement guddi gi ma fanaana di ju affaire bi sooke ma, ñëpp naan déedéet, toogal rek. Ma ñaan sama baat dem. Bi ma demee nag, papam di ma woo après di ma comme si daal naan muñal rek, affaire yooyu noonu. Ma comprendre, ma ne ko waa en tant que kër gi moom vraiment aw ma si problème. Dem ma benn instant, paa bi di ma yónnee ay photo yoo xam ne doo ko mën a comprendre, ay skir yoo xam ne ay affaire l'amour, ay affaire yoo xam ne macha Allah. Léegi nag ma dem ba benn instant ma toog, ma ne comme si man tamit damay venger wu. Léegi papam di ma yónnee ay skir, ma dem ba benn instant ma am gàcce nag, ma dem ba benn instant xalaat, ma ne pourquoi pas du ma génn ak papam, comme lu ma def nu ma méttee, man tamit ma fayu. Léegi may yónnee papam eskir noonu ba papam jox ma rendez-vous. Après ñu dem, mu tegal ma lépp, xam nga kii doomu xaram la, nii ak nii, dama laa bëgg man depuis bi nga nekkee kër ga, parti parta. Ma ne ko waaw, garaawul, kon nañ doxal.
Wa déggal loolu.
Waxuma ko dara.
Ba mu am jom.
Maag paa bi.
Bien.
Waaw, maag paa bi ñuy dem ba benn jour mu invité ma benn resto. Après am na auberge, mu invité ma foofu. Tellement bi may dem ma préparé, macha Allah, jënd sama fer yu baax, jënd sama lépp. Ma ñëw na fekk paa bi, macha Allah, mu ngi yor ngandum Baay Faal boo xam ne doo ko mën a comprendre.
Mbaadu moom weesu na Yàlla bu King Kong la yor.
Moo yow wéroo te man ma.
Wéeru ma kay, luy loolu?
Affaire yoon dama koy mën. Paa bi demandé ma est-ce que mën nañ seeg, ma ne pourquoi pas. Jàpp fa di ma maral, ma koy maral, affaire yooyu, di yéeg di wàcc, di tëb di juutu fii si balcon bi fii, affaire yooyu noonu, macha Allah, ñu def lu neex. Ma jàpp sama bopp, jàpp sama njàmbur. Paa bi di ma defal lool ak lool. Léegi nag moom après paa bi waxul dara. Léegi sa instant dañuy gisante, macha Allah, paa bi dafa set te dafa mën affaire yi. Te macha Allah, lépp ma normal.
Déggal te du la ci xas ba nga ràpp. Waaw.
Walla du ma si xas te damay am sama xaalis, macha Allah, daf may bégal ba pare nag ma am lu neex loo xam ne moom ak koyam bu cikk boobu noonu su ma ko bàyyi ma gis papa, macha Allah, bu mu yor dafa bëgg te daf may jox loo xam ne vraiment man moom laa bëgg, ma bàyyi ko ci biir. Temps yi passé mu woot suñu kër, après neen daf ma bëgg ci laaj parce que xam na ne si heure la nekkoon, patati patata, affaire yooyu noonu. Léegi nag ma ne ko déedéet, mënul nekk. Sama yaay force ma ne foog ma delluwaat sëy bi, ma ne ko déedéet, mënul nekk. Waaye nag ñoom xamuñ lu tax mënul nekk.
Waaw, loolu la.
Comme si li waa.
Ñoom komp ñu.
Ma ko expliqué.
Waaw.
Ñoom comprendre te man xam naa lu tax ma ne ko déet, parce que instant bi mënul nekk.
Waaw, mun na ma chérie, munul nekk kay. Waaye ma chérie, waxuma loolu de. Yow dama ne bala waa ji doon xas ne yow sa taat yi daa tàcc ne tàpparka nga mel ni bel ñàkk taat, Lu tax yow waxoo ko yow sa awra bu cëkk? Mais pourquoi xasee woo ko loolu?
Parce que dañ ko doon wax, mu naan moom awra bi boo gisee mu mel ne peut-être daa am feebar bu nekk si moom affaire.
Waaw, moom laa la boobu, xam nga yow loolu faiblesse su góor la, awra bu cëkk rek fa laa ca nga ko waroon xasee nag, ma chérie, yow nag munoo.
Ko doon wax parce que Parce que benn jour man ma fekk maa ngi lamb xuur yi, après ma gis beneen bu ndaw bu nekk ci biir.
Pourquoi?
Benn jour ma ne ko yow paa, mu naan ma ne ko yow sa xuur yi pourtant ñett la de, comprendre muy mu mer, mu naan pourquoi nga wax loolu? Ma ne ko waaw, parce que gis naa su ma téye ñaar ñaar laa gis, encore gis naa beneen si suuf bu ndaw. Nee na waaw, loolu feebar la. Léegi ba ma ko waxee loolu nag.
Pause, ma chérie, xaaral, xaaral, xaaral.
Après bu ñu sëkk.
Yow koo bëgg.
Léegi bu ñu sëkk nag.
Yoonam nekk ci moom, day expliquer tranquillement.
Daf may tooñ.
Maa ngi ci tufli sax man, ma chérie.
Man moom am na ah.
Faalewu ma.
Maa ngi lay dégg.
Ma ne kon moom ba nit ñi di yor déjà, ba nit ñi di ba Yàlla di sàkk góor ñi, moom daa tëddoon di nelaw. Moom xaw ma moom la, xaw ma ku ci tëddoon di nelaw, ndax moom papaam tëddul woon di nelaw, ndax papaam fajar la jug. Ba Yàlla di sàkk nit ñi, papaam fajar la jug, ndax papaam moom kóoru Baay Faal la yor nii ci gàttal.
Wallaay, te moom nga des Ku la jongo affaire bi dafa.
Moom mu cëkkale. Ba pare yor ñetti ñetti limon, moom nit ñi yor ñaar, moom yorul daraay daraay góor, moom mën a xaste.
Wallaay, ñetti ñetti.
Mën a xaste.
En même temps bopp kii ku ko jonga da ko daa mooy xam naa, parce que affaire bi dafa xaw a nekkul normal daal, comme si biir dama ko daa mel ni affaire bi dafa amoon ay picc yu sew. Ma ne ko yow pourquoi sa lii am picc yu sew, affaire yooyu noonu.
Wuy yow nag ma chérie, yow baax nga de. Yow lii yëpp ku góor ki dajale ko, yow mu lay xas, nga toog di muñ rek ak di guwaat.
Waxuma ko dara.
Te nga war koo xas ba fu mu toog di ko fàttali ko ay jooy donc di ko dese.
Walla léegi na après ba ma woowaatee léegi mu naan xam nga dama lay tooñ rek affaire forme. Ma ne ko yow pourtant yow yaa ngi noonu ñetti xuur nga yor, te man xam naa si dara, te man musuma laa tooñee loolu. En même temps sa cucc bi dafa gàtt. Comprendre, te musuma laa wax sa cucc dafa gàtt, parce que xam naa dooma satisfaire, parce que lu ma bëgg dooma ko may.
Munu laa egg fu neex neex bi nekk, munu faa egg.
Yow des fois Des fois bu dugalee ba pare du ma nooy ga, parce que su ma sëkkate rek mu génn.
Bosam daa gàtt.
Ma ne koo kay amul dara lu man dama koy topp wala affaire yoonu fekk dama ko bëgg rek. Buy nekk ak yow doo sëkkat, doo jonkan, doo def dara, yow da ngay jaaxaane ba mel ni yeboy kay moom kay mënuma xas.
Ba pare concentré.
Instant bi nag damay laajte ba xam ma delluwaat foofu wala ou bien ma bàyyi rek noonu mu sedd, ma continuer sama vie, su ma gisee keneen ma dem. Moo tax ma wool.
Mbaado bu yéegee sa kaw rek da ngay concentré wu, nga toog benn place mel ni néew buñ daakaande rek.
Dama amee ay wet, dem na ba beneen sax dama amee ay wet, parce que damay kekku ma bañ affaire bi génn, parce que doo sëkk, doo nooy, doo def dara. Booy def dara affaire bi dinaan paccax génn dem yoonam. Te booy dugal da ngay jël kuddu, des fois sama loxo yi, parce que damay jël sama baaraam bi di ko jàppale pour mu dugal. Bu daanoo benn yoon day mel ni Kleenex bu ñu tooyal si ndox. Kon xam nga ne kay kooku dama ko arrangé rek. Xam naa léegi gis na ne kee takk na ko, peut-être kooku lu mu bëgg amul ci mu bëgg am, bëgg maa andi affaire yooyu, parce que xam ne man bari na ay feem yoo xam ne mooy loolu, yaa ma gën a xam. Te bu mu yor noonu mu ngi noonu, lu Yàlla xam rek doy. Léegi nag ma woote ma laaj léegi ba xam damay ànd, damay delluwaat ou bien damay bàyyi noonu rek mu sedd, après ma continuer sama laaj.
Ma chérie, déedéet, xaaral, parce que yow mënaguñ laa conseiller, parce que booy wàcc may xaru. Xaaral. Non, kii dama ko bëgg, kii moo ma gën a sadik aller retour, kuy sadik kii moo la gën a sadik. Ma chérie, dama ne yow nga ne bu awra du dugg looy jël ay kudd ak ay lan?
Waaye kudd, parce que am na awra yu nooy nepp yooyu mel ni lu ñu def labir, xam nga day dee, day nooy nepp. Léegi nag bu daanoo benn yoon affaire bi day raxas sa loxo yi, boo koy laal du jóg du taxaw, da ngay forcer jël affaire bi di ñëw mel ni ku jël ay morceau di ñëw si sa biir. Man maa mujjee di sonn ga, damay bëgg a yéeg, waaye boo yéegee rek affaire bi ne paccax daanu. Kon am na position yoo xam ne yu bari mënuma ko def parce que léppam dafa nooy, dara mu dëgëru, ba pare am ñetti xuur, xam nga ne kooku yaa ma gën a daf maa bari la, daf maa mën a xastaat rek, waaye kooku moom lu Yàlla xam baax na. Allo, allo.
Ma chérie, xaaral ñu reetaan.
Moom reetaanul sax, moom mu ngi fulla ci li muy wax, ñu ngi dee.
Yàlla xam ne ma be billahi, parce que dama ko xam, parce que dama xas man, affaire bi daf may jaaxal ga te ma xam ne kii lu ñu yor yoru ko. Ah, keroog maa ngi tooñ papa ji, ma ne ko yow lu tax yow sa bos bi mais sa bosu doom bi mel nu sa bos? Ma ne peut-être man noonu la ma Yàlla bindee, man tamit sama yaay daf ma dam. Ma ne pourquoi moom yaayam dam boobu cucoom boobu dafa gàtt, pourquoi loolu? Muy ree nag, après ñuy kaf si loolu di ree. Nee naa cucu bi dafa gàtt. Ma ne moom sa yow yaa gën a xam ne sa cucu doom bi dafa gàtt, loolu koy xam nga ko, jarul nga ma koy kii. Waaw, borom cucu gàtt ni ña ñoo ëpp problème.
Ñoo ëpp problème, ñeme xaste.
Ñoo xaste, ñoo ëpp problème. Cucu yi dañoo gàtt ba pare, bu ñu daanoo benn yoon balaa ñuy jógati mun nga fi nekk noor ba nawet. Da ngay jël ay ndox mu sedd ak limon ak forote di forote ak karité yoo xam ne kenn xamul. Def naa lu ne. Léegi nag ma koy arrangé nag, topp ma di ma xas rek, forme koy beneen affaire la. Waaye léegi daal maa ngi fii daal après dama comme si
Ma chérie, man de balaa xeex di du doon gën a saf nga sëy ak papaam lu am jom, barki Rasulilaay.
Wallaay.
Ma sëy ak sa papa lu am jom, man de sañ naa ko, man mii nga def ma lii yëpp, ma sëy ak sa papa ñëw di xolal di defal sa papa loo xamante ne sa papa yor bu baax bi, yow nga xas ma, teg ma coono, xaw maa rey, teg ma goitre, man musuma laa jàll baat. Nga yow nga yor lu ne léng, yow nga yor paan, ñu war la kaa xasee, waxuñu la dara, yow ngay xasaate ci taat yu tàcc. Ma sëy ak sa papa di la xool ci biiri bët lu am jom.
Yooyu noonu ma ne ko noonu papa ji neen même bu fekkee surlier après bu la neexee ma yóbbu la Maroc, comme si dafa bari xaalis, macha Allah.
En plus yow kooku mooy waaja.
nekk fa mel ni ku Waaw.
La déjà xale rek bugguma ci dara.
Munuma
Paa yi ñoo am jom nii, barke Rasulullah, dañ lay toppatoo te duñ la fat.
Paa yoo xam ne wallaay te macha Allah mun nañu lool ak lool. Paa bi dafa set, mun affaire yi laal bu la jàppee.
Ba pare yor bu baax bi, tubay ji fees dell, ba pare tubay ji fees, tubay ji daa fees.
Jongam gaa dafa dëgg, xaw ma ku ko doon jong gumb la, xaw ma nu mu demee noonu.
Kooku lépp dina ko daal, moom awraam cëkk na, moom yorul ba nit ñi di Yàlla di sàkk nit ñi, moom ngi tëdd di nelaw. Papaam moom Yàlla sàkk na ko, moom rek moo génn xeet, kii daa génn xeet. Kii nañ xool est-ce que papa mooy, waaw, na ma Yàlla baal, mais nañ xool daal ba xam moom mooy descendant paa bi. Paa bi mën naa yor anaconda, kii yor bu bébé bu jong pour la Pourquoi?
Léegi nag après nag moom mu may woo fan yii yëpp.
Tiijaan sax, Tiijaan xale la, mais bu ko dalee rek nga xam ne ah doon na bàyyi ji. Tiijaan rek bu màggee tojum réew, waaw.
Comme boo ñëwee am na produit yoo xam ne day may ay forme. Ma ne ko déedéet, man li ma Yàlla bindee boo mu bëggewul noonu doo c'est te instant bi daa am fi ma nekk. Nee na waa gis naa loolu kay, parce que gis naa léegi iPhone 12 nga yor. Ma ne ko bu yàggee ma yor oto 4x4 laa la fekk ngay xool mënoo si tous. Te yow gaa loo may xasu da xanaa xam dama doon muñal rek. Yow yaa ngi noonu sa cuccu bi dafa gàtt de. Mu naan waaw loolu yëpp dañ koy faj affaire yooyu noonu. Ma ne ko man soxlawuma léegi kay, bu naturel laay xool boo xam ne bu jógee 2 fan lu tëdd.
Eh kii rasulilaay bu naturel boo xam ne bu jugee 2 fan du tëdd, barke rasulilaay.
xam ne Waa kay, waaye boo xam ne day tëdd nga ko yee di ko tàpp di ko dóor di jël ndox mu sedd di ko si def, sonn naa sama.
Kii yàgg naa def ndox bu sedd ci awra bi.
Wallaay.
Ma chérie, en tout cas kontaan nañ ci yow. Man daal boo daaneloon ci instant yi sëyoon naa ak sëy naa ak papa ji rek mu doon ma gën a neex, mais garaawul.
Wallaay, incha Allah.
Garaawul.
Ñëwaat beneen prochaine fois incha
En tout cas ñoo ngi lay déglu pour suite bi, dégg nga.
Merci.
Merci, yow moom soxla naa la fi. Yow kii ba pare ndeysaan mu ngi rafet. Xam nga pël la, xam nga pël yi dañuy nice, gisoo ma pël laa nag moo tax ma nice pël yi rek. Yow deretu pël boo ko laalee par force dangay rafet. Am na pël yu ñaaw nag, mais c'est rare. Pël boo gis day rafet par force lay doon. Yàllaa ñu ko defaral.